Mu nekk woote bu rëy. Ñu toog benn waaye ngi may xool ba may jaaxle. Ndeke xam na ma yàgg na. Ndeke booba amaguñu sax indépendance. Ñu ñëw fi délégation di ay palestiniens. Booba seen xeex bi mi ngi mel ni dafay sog a tàmbali. Ñu di ci wut ndimbal nag. Ba ñu ñëwee fii te tubaab yi xamuñu dëgg-dëgg li ñuy dox lan la. Mu mel na nag dañ fi xaw tumuranke. Ma dégg leen nag ca hôtel de la Paix. Defe naa am na hôtel bu nekkoon foofu soriwul routière, léegi ñu tudde ko El Hadji Amad Assane Ndoye, sorewul foofu. Waaw, ma dem fekk leen fa ndeysaan, ndekki ñu nga xaw tumuranke. Ma nekk fa waxtaanal leen, génne leen, ñu doxantu ba feexal seen xol. Fekk na sax xam naa ni du yoon, ndax it nit dafay am kilifa te affaire politique ak affaire religieuse d'accord ñu woon ci ma dem fa. Waaye ci ndaw rek ak jikko ndaw ak tàngaayu ndaw ma dem fa, jël leen rek ki génne leen, wan leen dëkk ba yépp. Ba ñëwee nag ñu jox ma ay brochure, jox ma ay journaux fii, jox ma lu ne, xanaa bëgg ku leen defal propagande. Waaye daal bi ñu fiy jóge, bu ñu kontaanul it xam naa kontaan nañu ca la ma leen defal. Waaye ci la leen gëj a gise nag. Ndeke kenn nga ca koo xam ni ma nga fa di dund, di ma xool rek. Ndeke ca la bokkoon. Hajj Aminil Xuseyn ni ko waaw, loo koy xoole, looy xoole Cheikh Ahmed? Mu geestu ko ni ko muuminun min ali Firawn